Mbir mi ak chaîne bi ni mu demee, dama tiitaat ci réew mi, ndax xam naa ne l'injustice àgg na ci sommet te Yàlla bëggul tooñ. Keroog biñ ma jël si, man xaw ma lu tax ñu jël si ma.
Xamoo?
Déedéet.
Sentiroo dara une semaine ay fan avant?
Dara mukk. Ni amuñ problème. Dugg nañ ci néeg bi nag, wër lu ne lu ne lu ne fu ne, jëlee na fa daal benn pistolet boo xam ne dafa yàqu. War naa ko ci procès bi. Ñu naan leen nañ génn, avocat yi wax nañ leen génne leen pistolet bi. Pistolet bu yàqu boo xam ne xale yee ko doon fooyee. Damay def man xale yi may yar, ku ma ci gis mu yor loo xam ne luy xaw a niroog brutalité la, ma jël sànni ci kees gi.
Denc ko.
Bant sax boo ko yoree dama naan jël leen bant bi bala moo gaañ xale. Aliou Ndao quartier bi mu nekk di fa dund, yow xam nga ci dara. Dafa ma nekk waa quartier bi yépp am ak ñoom jàmm. Mais man ak xam gu ma xam malheureusement le système occidental ak ni ñuy xeexee diina, bett na ñëpp, waaye man bettut ma.
Sax.
Ndax ñëlee ngeen ne leen daan naa leen wax ne gis ngeen jullit ñee ñuy tooñ ca réewi penku ya di leen diaboliser, na ngeen bàyyi xel ne tooñ ya fii la jëm si, ndax même système bi la.
Imam, man li ma comprendre mooy lu tax ñu tànn la. Lu tax ñu tànn la ñëw sa kër heure boobu ak brutalité bi nga xam ne Matar explique nga na ko plusieurs fois, alors que boo déparé Ndakaaru jëm Kaolack quand même, di nga romb ay jàkk, ay daara, ay kër,
Waaw, c'est ça. Cible bi.
Yu bari, waaw.
ay imam. Ñu romb ñooñu ñëpp ñëw sa kër. Man loolu laa mënul comprendre.
Am na sabab. Sëñ Maxtaar ak noonu.
Am na sabab.
Gis nga année boobu dama woote, bind lettre gouverneur, préfet, maire, autorité yi yëpp. Ñenn ñu nekk dañ leen a yóbbu lettre invitation, yóbbu leen plan de développement local bii ma lay wax. Plan de développement local bi, gis nga buñ ko doxaloon quelques années, banque classique yëppay daan. Waaw, yëppay daan
Ah, kon da nga tegoon système mbir mu waroon a daaneel banque yi.
yëpp. Te itam nit dootul lebati xaalis ñu teg ca centime.
Intérêt yi.
Intérêt yi, ndax dafa am ci biir lu ñuy tuddee finance populaire boo xam ne peuple bi ñoo koy créer, delloowaat ko ci biir peuple bi. Loolu ñi nga xam ne dañ bëgg a dund ci suñu deret bëgguñu ko, duñ ko seetaan. Est-ce que boo jógee woon fii tey Ndakaaru di dox ba Kaolack, da nga fi gis imam boo xam ne mu ngi bind loo xam ne buñ ko doxaloon quelques années banques yi daanu?
Bariwul.
Bëriwul.
Bu amee bariwul.
Bëriwul. Kon lii sabab la ca. Gis nga ngoon gi may jël si noonu, maa ngi waroon def ak waa quartier ba, jigéeni quartier bi, benn rencontre kër Soxna Ami Diouf pour gaaral leen plan de développement local bi. Dañu commencé woon di structurer région bi, di sillonner région bi, di structurer région bi yëpp, Murit, Tijaan, Xaadir, Ibaadu. Ci biir structuration bi, fu ñu fi dem dañ naan leen bu leen xàmmee jullit bi ak chrétien bi ci solidarité sociale.
Dafa doon xaj banque yi ay client.
Problème moo tax bi ngoon googu bi ma demee kër Soxna Ami Diouf, ma gis ne kenn ñëwut, ma xam ne yaa quelque chose.
Nga dem kenn ñëwul.
Nga gis ne kenn ñëwul.
Kenn ñëwut, soxna yi kenn ñëwut.
Te ngoon googu mooy ci guddi gi la la jël.
Ci guddi gi lañ ma jël si.
Nga dem ci ndaje mi nga waroon a daje soxna yi, kenn ñëwul.
Kenn ñëwul.
Soxna yi kenn ñëwut.
Mais imam, am nañu wax
Ami Diouf ñëw ne ma daal xam naa soxna yi dañoo am ay problème, moo tax ma yaakaar ne daal duñ mën a ñëw.
Mais am nañu wax ne am nañu doon dem ci yeneen i réew yu ci mel ni ay Nigéria di ko fréquenter, doon
Mu ngoog
Di ñëw ci yow.
ñëw ci sa daara.
di ñëw ci sama daara.
Ndax loolu yëgoon nga ko wala xam nga leen wala am na?
Xale yaa ngoog. Sama daara nit mosut fa jógee dem Niger. Sama daara nit mosut fa jógee dem Nigéria. Maxtaar moomu nga xam ne mënu ci Maxtaar joxaane ñu ne maa ko jàngal. Xale yaa ngoog, Maxtaar jàngalu ma ko. Moo tax mbir yi ay mbir man gis nga keroog bi ñu toogee ci tribunal may déglu rapport bi, ñu naan Aliou Ndao dem na barab sàngam, jiite na fa réunion sàngam. Dama ne wax xanaa kon beneen Aliou Ndao la. Waaw, fi ma toog lépp lañ bi noir sur blanc.
Te loolu moo ne ci dossier bi.
Moustapha, dafa am lu
Moustapha.
Allez-y.
may leeral ci li imam wax. Parce que lii dama ci doon waxtaan ak président directeur général, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Dossier Imam Ndao liñ ci traité man ak moom matin soir ba 4 heures du matin, 1 heure du matin sax da ci doon wax.
Ndeysaan.
Bi ma duggee lu ma génn balaa may informer dama ko doon wax.
Très bien.
Lii nga ma tontu ci takk der bi ñëw, ki nga xam ne ñu ne dañuy dem Nigéria, di ñëw di fréquenter sa daara. Président directeur général li ma tontu daf ne ma am na takk der boo ma ne, parce que wax njëkkoon naa ko ne ko am na takk der bu ko infiltré, nekk fa di julleek moom, di photo ak moom. Loolu yëg nañ ko ci suñuy source. Boobu ku sa kii wax nañ ko. Mu ne ma jumaam jooju ak daaraam jooju, ni takk der bi ñëwee moom xamul fu mu jógee.
Voilà.
Ñeneen ñi it mën nañ ñëw parce que daara Yàlla rek a leen ñor. Te mu bañ a xam fan la jógee. Loolu président directeur général moom moo ma ko wax.
Muy lu wér.
Tuumaal nañ la aussi ci prêche, maanaam ne li ngay wax dafa tàng. Maanaam da ngay wax nit ñi nañ xeex, nañ def lii, ainsi de suite. Bi ma ko laajee de ko loolu daal bokk na ci liñ koy tuumaal, mu ne ma nañ jàpp Yàlla mooy terroriste parce que moom moo wax loolu ci Alxuraan.
Très bien.
Moom président directeur général wax na loolu, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Te it man déglu naa say prêche ci li nga ne fédérateur diine. Déglu naa la nga def waxtaan wu am solo ni jigéen war a mel ci soxna Jaaratulaa ci màggalu Poroxaan.
Très bien.
Ñu doon suivre religieusement. Donc kon li nga wax ne dafa am ay mbir yu bëri yoo xam ne dañ ko lal ci mbir mi, dafa mel ni loolu da koy firndeel.
Jërëjëf. Te it umpule woo ne même 2 at yu mujj yooyu, pencum sëñ Bassirou Mbacké mi ñu dendal, ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, conférence yu mag yi ñu fay organiser, toujours kenn lay doon ci conférencier yi. Ki nga xam ne dafa bëgg a teqale, bëggul koo xam day ñëw di fédéré. Problème bi yëpp lii la.
Imaam, xëy na ba balay Pape Sané di jërë, man dafa am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Bi ñu la demee ne ca xeet ca Kaolack jëm ak yow Ndakaar, laaj bu njëkk bi mooy nga ne ci oto bi ànd ak ñoom.
Waaw.
Di la indi. Wax luñ la wax ak bi nga ñëwee jàkkaarloog procureur, ensuite le juge d'instruction. Ñetti nit yooyu ñi nga àndal ci oto bi, le procureur, le juge d'instruction, lan lañ la wax ñoom? Loo xam ne xëy na mën nga comprendre ne loolu moo tax ñu jàpp la.
Ñi ma indi ñoom.
Waxuñu.
Waxuma ak ñoom.
Ŋaanguñu.
Déedéet.
Kaolack ba Ndakaaru.
Ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax, man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam.
Jéemuñ la toroxal ci oto bi, jéemuñ la brutaliser.
Déedéet, déedéet.
Ok.
Bi fajar jotee it fekk ne man dama yéegaale ak njàpp. Ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na, ci biir oto bi laa julli.
Nga julli ci oto bi.
Waaw.
Mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal, am na beneen étape, am na lu xew foofu ci diggante bi.
Avant may dem tribunal.
Waaw.
Dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie.
Gendarmerie lañ wàccoon ci guddi googu ñu.
Waaw, voilà.
Ci guddi gi.
Bi ñu jógee gendarmerie, foofa la yenn oto yi resté, yenn yi ànd ak man ñu continuer sur Dakar. Bi ma ñëwee daal, jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc. Mën naa wax ne presque ñaata semaine, 2 semaine de.
Ci benn néeg bi.
Ci benn néeg.
Néeg bu lëndëm, maanaam amul làmp.
Am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax, dama fay jógee vision moom dootuma ko am.
Garde à vue.
Néeg bi nii comme nii la mel. Am na benn tapis bu ndaw, benn matelas bi nii la mel exactement. Cuir la, ci ngay tëdd.
2 semaines de garde à vue.
2 semaines de garde à vue.
Ci lu loi bi wax ni 2 fan la war a doon.
Voilà, 2 semaines. Loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar. Te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salive.
Ah.
Salive yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Mon Dieu.
Lu ñu la wax rek Maa ko def.
Sabu salive.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee, ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram Andi ko, toroxal ko, ji jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def. Mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko. Kenn laa am ku may sàkku ci moom, muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu la fi indi, ma ne ko déedéet. Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara, ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba mu ni terminé.
Ñu tey la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 8 weer, 8 weer.
Boobu mooy Ndar bi.
Pourtant li nga
Ndar ak
Te comme di Mbaam Khady dañ la du woon ci benn place, dañ la doon yóbbu fii.
Yóbbu fii, yóbbu fële, yóbbu fële. Dem nañ Ndar.
Kii bi nga demee procès, li nga wax ne moom nga daj camp pénal moo gën a métti li nga daj ci néeg bu lëndëm bi nga daj gendarmerie.
Fuuf.
Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Bu baax, te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ak respect du droit humain amu fi.
ci réew mi
Ndax nit waroo ko dugal ci benn néegam moom dong. Man rek ak sama néeg, xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw, laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw, may leen ñu ñëw taxaw ne leen, may leen dugg si leen, ñu jege si leen. Ñu ne non, ñun fii la ñu taxaw. May leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege. Mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen, respect laa am ci sama réew. Te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal. Ablaye gën a la.
Mais dañ ko war a wax.
Ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul, sama visiteurs yi njëkk a ñëw, dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipender ko. Mu ne ma non, léegi bàyyi, ñun danañ ci taxaw. Mais yooyu ñun bu fi amee jaaxal nañu, xamuñ ko, weddi ko complètement.
D'accord.
Keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur, directeur camp pénal taxaw, ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso bi, ñu weddi. Damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat. Bu fekkente ne lii may wax amul, xet gu bon gi ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi bu amul, Yàlla sama bakkan wuy ji boromam léegi. Léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat.
Ñu ñëwaat.
Juge d'instruction ne ma non, non, fii parce que ñun suñu système waat bokku ci.
D'accord.
Seen système a neex.
D'accord, imam, man lu ma lay laaj sànq.
Bi tey.
Alors imam, man lu ma lay laaj mooy ba nga bañ la bañ defee procès, ñu setal la, bàyyi la nga génn, est-ce que sa avocat yi jël nañ décision saisir les juridictions internationales, ndaxte dañoo gis ne sa ak sa yelleef dañ ko bafoué? Aussi l'autre question dama koy poser Pape Sané: est-ce que torture Waaw, d'accord, mais après mën nga ko boole tontu.
Da may ma posé ko de.
Dama bëgg a xam, comme que yow da nga nekkoon takk der, est-ce que torture dañ ko fii nii dañ koy def mais de manière très très officieuse, est-ce que am na fi ba léegi?
Non.
Donc imam, yaa njëkk a tontu.
Voilà, waaw, samay avocat loolu lañ naroon. Li nga wax mooy topp leen ci yoon, waaye ñun ci li ma doon wax léegi ci l'islam dañoo am référence muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tooñ nañ ko, dóor ko ci biir Makka ba dammu dégg jëm ci àllu Médine, rey njabootam. Mais keroog bi mu demee ba ubbi Makka, conquête de la Mecque, jàkkaarloog ña ko doon def loolu yëpp, ne leen tey nag lu ngeen foog ne moom lay def, ñu ne ko mbaax rek, mooy leen mbaax rek lay def, jéggal naa leen, topp ma kenn lenn. Loolu leçon la boo xam ne ñun jullit ñi ñoo ko moom. Moo tax avocat yi bi ñu bëggee topp ci yoon, damay leen bu ñu leen topp ci dara, nañ jéggale.
Ñu jégal leen.
Waaw, dañu war a dundalaat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord.
Comme li ko diine Innamal yusri yusra.
Pour l'acte de torture.
Maanaam gannaaw ay tolof tolof Ay Bànneex a si topp, comme ni nga ko waxee noonu sànq.
Bànneex a ci topp.
Mais tamit ñu gis ci laata Pape Sané di ñëw, ci sa nekkaayu foofu noonu ci kaso ba, am na it yeneen étape yu nit ñi fesalul, mooy ne jot nga fa tawat, ndax xawoon nga amoon na ay genre ay wëccu ay yu la fa daloon yu nit ñi bàyyiwul xel.
Suñ borom nag def na ci kéemaan boo xam ne gis nga sama xale yaa ngi nii, man at mu jot dama daan sibiru ñaari yoon. Moo tax xam naa ne bi ñu ma jàppee, li seen xel njëkk a xalaat mooy Bu sibiroo ci biir kaso bi.
bu sibiru si ñëwee.
Mais gis nga, depuis ñu ma yóbbu camp pénal, maanaam lañ ma téye, laa gëj a sibiru.
Allahu akbar.
Alhamdulilah.
Malgré xeet yu bon yi may noyyi, chaleur bi may non, loolu waxoon naa ko fii, jarul répété waat. Maa ngi nelaw normal, di lekk normal, mbirum suñ borom rek la.
Waaw.
Imam,
di jaamu Yàlla normal.
Imam, est-ce que doon na am ay financement yu koy dimbale ci tabax juma wala tabax ay kër ak yooyu noonu, ndax amoon na ay financement yu jóge bitim réew?
Imaam, Yàlla def na moom ba mu jàngee ba ñibbisi dafa toog rek, dew ma bitim réew sàkku ji ay financement. Aw ma benn bailleur boo xam ne mooy financé Aliou Ndao. Am na fi nag ay bonne volonté yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñoom bàyyiwuñ daara ji. Ma tudd ci ku mel ni Ibrahima Niang, tukkikat la. Ñoom Aliou Ñaan, ñoom ñoo njëkk a ñëw ca daara ja, tabaxal ma fa lu mat 6 classe, tabaxal ma fa jumaa. Mais Aliou Ndaw moom mosta dem di laaj ndimbal ci naar yi, mosul am.
Dara mosul jóge bitim réew.
Maa ngi ci sama mbay, di su topp sama jur. Sëñ daag mi ñëw na fa, jaar na fa, yàggul dara. Ñun ñu ngi ci àll bi di bay, di sàmm, di yar sax ganaar. Ngir lan? Préserver suñu pas-pas.
Amul ay taalibe bitim réew aussi yu fa am ay daara ak yooyu?
Ah.
Man amu leen ay taalibe bitim réew yu fa am ay daara ak yooyu, comme lii, comme ñoo xam ne formé nga leen jóge ci yow?
Bëri na.
Ñoom ay daara bitim réew.
Bëri na, bëri na, bëri na, mënuma leen a lim. Daara ju mag jama yor ne rek fam ne lu man na 6 daara. Loolu nag bokk tax xale yi nga xam ne génne nañ ci daara ji.
Dem samp seen daara.
Dem sampi seen daara, mënuma la wax nu mu toll. Bëri na trop.
Mais man dama am na lu mu junj léegi.
Ba ci bitim réew.
Tontu ci te dafa am solo.
May ma.
Am na lu mu junj.
Ndànk ndànk ndànk. Maam Khady, waaw, Maam Khady, vas-y, vas-y, Pape Ndiaye.
Yoroo micro.
Waaw, Pape Ndiaye.
Waaw, dama ne Maam Khady am na lu mu junj léegi te dafa am solo, maanaam.
Waaw.
Yow bañ la jàppee, li tubaab bi wax trembale, maanaam dañ la jële kaso bi, yóbbu la fële, yóbbu la fële, yóbbu la fële. Ñi ngi fàttali ni Rebeuss la tàmbale woon.
Voilà.
Mais à part avant ngay dem ak camp pénal, am na yenn prison yoo jotoon jaar.
Jaar nañ Ndar, def fa presque 6 mois, andiwaat ma Rebeuss, ma defaat fa presque 2 mois, ñu jëleewaat ma Rebeuss, yóbbu ma Cap Manuel. Def naa fa presque ñaata weer, jege na ay 7 mois, 8 mois. Foofu lay door jógee yóbbu ma camp pénal.
Xanaa visite yi da doon bëri, mbooloo mi la fay fekk wala yooyu wala?
Peut-être.
Dégg naa prison boo dem rek, xale yi détenu ñëpp a ñëw ànd ak yow ne la yaay jiite. Kii Est-ce que du ndiiraan boobu lañ doon ragal?
Waaw. Loolu moom vraiment dama ciy jaaraat, parce que man dama bi may dégg prison, dama doon jàpp ne ay nit ñu doy waar a fa nekk, ay nit ñoo xam ne ñu yàqu lañ. Mais Yàlla xam na ne gis nga néeg bi ma njëkk a dem ci Rebeuss, chef de kii bi, chambre bi, maa ngi fàtte turu, Diouf la sant, ndeysaan, yàgg na fa. Bi ma demee, la ma gën a yéem ci ñoom mooy yërmande ju ñu am ci seen biir, malgré conditions yu difficile yi, yërëmante ci seen biir, solidarité bu doy waar. Ndax am na ci ñoo xam ne amul ku leen andi lekk, mais bu lekk yi ñëwee dañuy boole lépp teg, ñëpp tim lekk. Loolu laa fekk ci prison bi. Fekk fa imaam boo xam ne itam waxtu julli wu jot ma ngi ci kanam. Yàlla def na nag bi ma foofu yàgguma fa, yaakaar naa ñoom def ma sax lu mat semaine, ñu yëpp ma Ndar. Ndar bi ma demee, néeg bi ma duggaat, chambre 6, loolu même chose laa fekkaat. Keroog tisbaar ji ma àggee, dañ na ma ca kanam, ma nekk di jiite, commencé di leen jàngal. Ñoom ñëpp ndeysaan ñu intéressé wu, jënd ay cahier, ma commencé di jàngale. Mais taxawut foo xam ne dañ ne maison d'arrêt et de correction, nit ñëw di jàngal détenu yi, ñu ne nañ ko séparé.
Endoctrinement lañ doon ragal boobu.
D'accord.
Waaw.
Man
Foofu lañ ma commencé nag isolé, di ma jox sama néegu bopp.
D'accord.
Nag ñu ne parce que waruma jonjoo ak yeneen détenu yi, ndax dañ leen di endoctriner.
D'accord.
Pape.
Man imam, man dafa am benn jàngat bi nga xam ne jàngat bu particulier la ci dossier am. Man am naa chance
Lire procès verbal bi, procès verbaux yi. Xam nga ñu bëri nag li leen nax ci dossier imam, ci presse bi, ñi leen nax ci dossier imam mooy c'est le rapport d'enquête. Rapport d'enquête bi nga xam ne moom la gendarme yi def. Képp ku ko liir, billaahi buñ la tagalee imam Ndao nii, yow sa bopp da ngay jël paaka rendi ko.
Waaw.
Te rapport d'enquête, c'est un ramassis de mensonges des officiers de police judiciaire.
Dëgg la de.
Mooy maanaam ñoom seen xalaat lu leen neex Ñoom nañ ciy def.
lañ ciy def.
C'est-à-dire le procès verbal moom mooy refléter la ngay wax ak nit ki mu lay tontu. Loolu mooy.
Na wax li ci PV yi.
Mooy PV.
Waaw, ok.
Mais le rapport, c'est un plus du PV, mooy li nga xam ne officier de police judiciaire bi moom mooy toog.
Ko waxul ma wax ko de.
Di xalaat.
Su ko neexee nag sax ne ko fekk naa fa mitrailleuse, moom bu ko neexee mu wax ko. Parce que on a dit, dañ ne ci loi Sénégal, l'OPJ dafa prêter serment, mooy maanaam son serment le lii mooy li ma wax dëgg la.
Waaw.
Donc loolu moo tax on a très vite fait en sorte que alimenter une diabolisation ci imam. Mais boo liiree le procès verbal, vide, Vide, vide.
Vide. Waaw, exactement.
Mooy benn. Li ma ci bëgg a wax foofu, xam nga mooy lan? Mooy suñuy nguur, il faut qu'il fasse très attention. Gis nga les services de police et de gendarmerie, particulièrement les services de renseignement, dañu am ñaari mission: mission rassurer l'État ak des fois mission tiital État. Si gis nga boo jëlee François Mitterrand, la nga xam ne toute sa carrière, sa vie politique, sa vie de président de la République, la nga xam ne moo ko mës a métti ba muy dee, mooy ce qu'on a appelé le coup de la cellule antiterroriste de l'Élysée. Mooy quand les gendarmes de l'Élysée ont inventé le fameux attentat des Irlandais de Vincennes, monté un coup, wàcc fa, fekkuñu fa dara comme kër imam, dem woo seeni ay contact dans la pègre, teg fa ay armes, teg fa ay grenades, teg fa ay bombes, ne gars yi ñoo ko moom. Procès boobu ba tey jii, 82 ba tey mu ngi daw France. Ba tey jii mënagul sotti. Parce que dañu dem ba finalement ils ont eu accès aux archives de l'Élysée et ils se sont rendu compte que kii di le commandant Prouteau qui gérait la cellule ak son adjoint Paul Barry, ñoom ñaar ñëpp ay fen nañ doon fen. Loolu c'était pour lan? Pour tiital njiit ki, xamal ko ni que tu dois, yow da nga ñu war a soxla te tu dois penser à nous, war nga ñu yaakaar, war nga fexe. Gis nga man bi ma liiree dossier Imam Ndao bi, wallahi azim, loolu laa njëkk wax ne que ce dossier a été fait pour intimider le président. C'était pas un dossier qui a été fait sur la base de faits réels. Mooy benn.
Yéeme na, yéeme na.
Deuxième fait bi mooy lan? Mooy dama ne comme président dafa yéeg moom it nekk à la mode di nekk ci terrorisme bi, comme ñëpp ñu ngi naan terrorisme, mu naan terrorisme moom it mu nekk ci. Certains ont dit que c'était une opportunité. Mooy maanaam tey jii.
Justement, est-ce que c'était pas le bon coup? C'est-à-dire que au lieu que ce soit les officiers de police ñoo ko defar ak yooyu wala les enquêteurs, que l'État se dise même que là il y a une ambiance mondiale, on parle de terrorisme un peu partout, on sait que il y a beaucoup de financement dans la lutte contre le terrorisme. Est-ce que quelque part l'État ne se dit pas que c'est le bon coup, nañ ci jàpp?
Et pourquoi cibler nag? Pourquoi cibler Imam Ndao?
Oui, mais
Mais dinaa ñëw foofu, Non, man dinaa ñëw.
Pourquoi cibler Imam Ndao? Parce que si c'est là, Moustapha, pourquoi
Bi lay dinaa ñëw pourquoi imam.
Vas-y, waaw.
Xam nga pourquoi ça a été imam? Maodo Makhtar dafa wax lu am solo sànq. Nee na dafa amoon ñu infiltré imam. Effectivement, soo xoolee la DST, mooy la direction de la surveillance du territoire, ñoom dañu considéré woon imam mi comme une source ouverte. Déglu bu baax li may wax de. Mooy maanaam jàppoon nañ ne que Umar imam ña fay ñëw mën nañ fa taataanee ay éléments yi nga xam ne dana leen permettre ñu remonter ay informations sur le terrorisme ou sur le blanchiment d'argent ou sur l'association de malfaiteurs. Loolu moo pratiquement, je crois bien, mun naa ci juum, mais lii nga xam ne moo taxoon DST di intéressé wu à l'imam, Je crois que c'est ce qui a été à l'origine de la précipitation pour ñu jàpp ko. Parce que la concurrence dans les services de police et de gendarmerie, kooku ça coule de source. Ñëpp ko xam, c'est dans tous les pays du monde.
Rivalité.
Rivalité la. Jàpp nañ ne xëy na ñii fay dem nii yëg nii yëg nii am na fa dara. Donc ñun nañu gaaw dem téye ji ko. Moom, il a été une victime collatérale. Man dama waxoon à l'époque ci Dakar Times bi ñu ko téye, ma bindoon ma ne gisuma juge Sénégal, gisuma juge Sénégal bu sañ a entrer en voie de condamnation par rapport à ce qui existait dans le PV. Et puis pour dire, pour être plus sérieux, Moustapha, booy lutter contre le terrorisme,
D'accord.
c'est des crimes spéciaux. Donc il faut une administration policière spéciale, il faudra une administration judiciaire spéciale. Ñun fii Sénégal, on n'a pas un parquet antiterroriste, on n'a pas de juge antiterroriste. Jànguñu ko, xamuñu ko. Bu ñu ko condamné woon, on l'aurait condamné sur la voie du droit général, mooy le droit code pénal général.